Salaamaaleykum mbokk yi, kon ñoo ngi taxaw ak ñoo ngi fii ci barabu Soxna Jaara, taxaw ak sunu benn mbokk murit. Tey nag ñu fas yéene ko laaj fan la jógee. Mbokk mi, ñu ngi laaj fan nga jógee.
Man maa ngi tudd Omar Diouf, maa ngi jógee Mekhe Lambaye. Mekhe Lambaye nekk ci département Bambey, région Diourbel. Waaw, foofu laa jógee.
Ah, Mekhe Lambaye.
Mekhe Lambaye la jógee.
Yow kañ nga fi ñëw?
Waaw, man maa ngi fi ñëw nag démb, biig laa fi ñëw ci guddi bi ñuy waaj julli gee rek laa fa agsi.
Bi su guddi bi ni waa julli gee. Waaw, yow fi mu toll nii ban yëg-yëg nga am ba màggal si fii si Porokhane?
Waaw, ñun nag yëg-yëg bi nu am mooy soxna si dafa doon koo xam ne jëm la jox ne moo nu fàggul Cheikhul Khadim. Ndax ni ñu koy waxee, arab bi ko waxee ne wara kulli rajulin azimin imraa, waa ju baax joo gis tey ñu di ko bàyyi xel, mu doon ku tekki ku ni bàyyi xel ci jamonoom, am na ci ginnaawam soxna su baax soo xam ne soo moo ko waajal. Kon Soxna Jaara moo ñu waajalal sëriñ bi, ba tax na tey ñun ñëpp doon ay taalibe, rawante na ñun waa Lambaay. Kon buñ ko sàkkalee bis ngir ziar ko, ngir fàttaliku ko, ngir ñaanal ko, ñun bu nu fayee naar bi xoromam war nañoo bàyyi ko fenn fu nu mën ne ci àddina, ñëw ànd ak nit ñi bis bi, ànd ak ñun ziar bi. Loolu moo waral sunu teewaay fii ci dëkk bi. Ñu am ci yëg bu kawe nag, ndax ku ne xam ne sëriñ bi, bu ngeen seetloo xasida yi mu bind, bari na ci xasida yu bari yoo xam ne nii mi ngi bàyyi xel soxna si di ko ñaanal. Ba ci xasida wasayna insaan bi waa leen xusna, dafa jox ay ñaan yu rëy yum ci xam ne da cee jagleel waajuram. Kon ñun it dañuy tàbbi ci biir ñaan googu rek, ànd koog sëriñ bi ngir ndere suñu borom subhaanahu wa taala barkeel ñu ci ñaan yooyu ñu ñaanal soxna si, ngir suñu borom gën a yokk ay xéewalam ci aljana, gën ko dolli yërmande. Loolu moo waral sunu teewaay ak loolu yéen am ci yëg-yëg bi.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ba tey. Sëñ bi, fi mu toll nii buñ la doon wax, ndax yaakaar naa tey buñ waxee histoire Sénégal, yaakaar naa màggal goo xam ne jigéen ko fa am, yaakaar naa genn la fi. Waaw, lan ngay dénk suñu mbokk jigéen yi nga xam ni ñoom ñoo war a roy Soxna Jaara, koo xam ne ci 33 ans la dund, am lu rëy lii? Te da ngay seen koo xam ni ci suñu mbokk jigéen yi, koo xam ni day doon mag, mën naa ëppal sax 33 ans, nga xam ne yow fi mu toll nii boo ko fekkoon ni ko meer sax, danaa lu tax nga naa meer, da koy metti. Yow loolu lan nga ci jàngat?
Waaw, man njàngat mi ci am rek, ginnaaw bi nu sant Yàlla, di sant seen suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gi ñu defal, fàggul ñu soxna su mel nii, mu doon koo xam ne ku marqué jamonoom la. Suñu borom teel koo yee ci ak xam, mu wattu alxuraan, bind ko, bindati ko, waaye di ko doonoon koo xam ne dafa boole woon lu am solo, mooy sàkku ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, ànd ak sàkku ngërëmal borom këram. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne soxna day saa yoo xamee ne woor, julli na waxtu juróomam, woor ay weeru kooram, sàmm boppam, waaye itam sàkku ngërëmal borom këram, su faatoo rek dugg aljana. Danaan ko dugal aljana buntu bu la neex. Isa sallatil maru xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha xiila duxulil janna bi ay baabi min abwaabi sit, dugal àjjana ci buntu bu la neex ak maa xaal. Loolu nag moo tax kon soxna si doonoon ko matale ci ñaari fànn yëpp. Sëriñ bi itam doon yàgg ñaan ci xasida yu bari di wax ne soxna si gën a gën ñu war koo tànn mooy soxna soo am diine, te moom moo amoon diine. Wa tawbatan xubilat maa magnatan rufiat maa zawjatin saluhat bi diini yàllaaw. Mu dellu waxaat ne wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqaawal birru yaa muinu. Mu mel ni kon li Cheikh Mouhamadul Fadal ridwanullahi taala wax ne soxna maanaam tu tànk dañ koy yar balaa muy juddu, waaye bu xasee juddu moom yor rek moo ci des. Yar ko balaa muy juddu mooy tànnal ko waaye jur wu baax. Kon soxna si, képp koo xam ne da ngaa bëgg am njaboot gu baax, war ngaa roy ci moom, ngir njaboot ju baax waajur bu baax moo ko mën a liggéey. Kon li soxna yi war a jàngate mooy ak dundam 33 ans la, mais nataal bi nga xam ne moom la ñu wonee ne kii mooy nataal Soxna Jaara ak ni mu solo, da ngay yaakaar ne am mag la. Ba yow mi doon tout tànk jàpp nga ne waroo ko maa roy, waaye tey am nañu bari ñu ñëw ci jotaay bi, ñu ci ëpp at yi ma am romb nañ ko. Am na ñoo xam ne egsi gun ci, am na ñoo xam ne maase na ak moom. Te diir bi li mu fi taxawal tey jii, kenn ku ne war ngaa jàpp ne ci sa pas-pas ak sa yitte ak sa yéene war ngaa mën a taxawal lu mel noonu, ndax Yàlla mi doon tiim asamaan si mu doon dund moo fi nekk ba tey, suuf si mu doon dox moom moo fi nekk ba tey, jumtukaay yëpp a ngi fi, ay jëfam yu baax la yu bale. Kon jumtukaay nga fi, pas-pas moo fi nekk ak yitte ak dogu, waaye woon ginnaaw àdduna, fas yéene liggéey lu baax loo xam ne ëllëg dina ko fi bàyyi mu doon lu am solo. Kon loolu kenn ku ne mën na ko, waaye nag buñ ñu ko nataaleelee daf ko nataal boo xam ne dafa magee, da nga mën ngaa jàpp ne kon xañ na at yi ma amoon moo tax, wala boog ni mu doonee mag, déedéet. Waaye fekk na booba fi digg ndawam la tolloon, ci la jaayante ak boromam, waaye itam laxasaayu ngir fas yéene liggéeyal borom suñu borom subhaanahu wa taala ba suñu borom yenkeewal ko jëmm ju mel ni Cheikh Ahmadul Khadim. Kon kooku képp koo xam ne nii dana la ko tuddee wala nga ko di ko roy, li nga war ni nga teg sa tànk mooy Fonk sa diine, fonk sa waxtu juróom, waaye di woor weeru koor, fonk sa diine ba mat sëkk, boole ci nag ak sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, waaye sàkku ngërëmal sa borom kër. Te loolu ci ngay amee ndam àdduna ak àllaaxira, ci ngay amee njaboot gu barkeel. Kon loolu lañuy royee soxna si, xam ne nag ci léppam na mi ngi ko tegoon ci wax na ne mosta julli te jàppul, comme noonu ko wax sëñ Moussa Ka wooyee ak yu bari bari wax ci moom ci ay jikko yu am solo yoo xam ne daal war naa tax soxna yëpp war cee bàyyi xel. Waaye ba ziar bi baax na, ñaan yi baax na, màggal gi baax na, waaye li ëpp solo mooy ñu jim ko roy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy roy, muy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Te roy yonent bi moom mooy li ñuy jëriñ, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne wa alihi wa sahbihi min baadi taslimin bihi akunu zaxtida bihi bi amali wa shiyami. Kon ginnaaw bi nga ko bëggee julli ci moom, li war mooy nga roy ko ngir nga mën a tonewu ci ay jikkoom yu sell yi nga xam ne nii moom la ko suñu borom jagleel.
Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal ci waxtaanu am solo yi. Daal fi ñu toll nii xam nga lu ñu waroon def, toog ak yow dafa yow émission, ndax wax dëgg Yàlla li nga wax ci Soxna Jaara, Yàlla xam na ne dugg nañu loolu. Ndax yaakaar naa yow ku la joxoon ab thème waxtu ak lu ko ëpp, di nga wax ci Soxna Jaara loo xam ne si nii wax dëgg Yàlla dinañ ci gën a dollee ko. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal xam-xam bi Yàlla yokk ko, ndax xam naa ni am nga pas-pas. Di la ñaanal Yàlla saa borom yokk ko ba lépp loo xam ni ay jéego la yoo xam dox nga ko ñëw ci Poroxaan gi màggal si ko, Yàlla saa borom defal la ko aw yiw. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Kon lan ngay toog tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, xanaa di sant leen, sant bu baax yéen waa daara ji, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal leen tawfeex, yokk barab ba mu yaatu lool ba ngeen am ay barab yu mën a ràññeeku ci réew mi yëpp, rawante ne ci liggéey sëriñ bi. Di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy ziar, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, waaye teg ñu siraatal mustaqim, ndax loolu rek mooy sunu ndam, mooy sunu làquwaay. Ndax xasida ihdi jami'ana siraatal mustaqim am na fu sëñ wax lam solo bi mu ne yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana, lu mu ca teg wajjih lana zawatiri nil faayiqaat, na nga ñu jagleel, na nga ñu jubalee ay borom mi soxna yu baax yu am diine, ndax loolu moom mooy tax njaboot gu baax gi nu bëgg ñu mën koo am. Kon ku mel ni soxna si ak ñu mel ni ñoom, Yàlla na suñu borom defal tawfeex ba lii dox ci kaw suuf si yëpp suñu borom tàggat leen ci ay soxna ba nu mën a am ay njaboot yoo xam ne dana mel ni Seexuna Ahmadul Xadim, te Yàlla mën na ko. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk mi ngi lay jaajëfal, jërëjëf ay ak jaajëf. Mbokk yi, kon nañ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci barabu Soxna Jaara ba tey. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat ba tey, ñu ngi taxaw ak sunu ñaari jëwrin. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waa, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man la Mamour Kassé.
Mamour Kassé. Mamour Kassé, yaa ngi jógee ba fan?
Maa ngi jóge ba Chicago, United States.
Foofu ban réew la ci réew Europe bi?
Mooy Amérique la.
Yaa ngi jógee ba Amérique.
Amérique la, xam nga 50 état la.
50 état la.
Maa ngi ci féete état bu ñu naan Chicago.
Waaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la laaj nan nga dundee màggal gi.
Waaw, xanaa neex rek ak kawe. Moom fii moom ku fi ñëw da ngay gën a yëgaat sëñ bi, gën a xam ne sëñ Tuubaa amul morom, amul dendandoo. Waaw, loolu lañ fi gën a yëg.
Yow fi mu toll nii, Soxna Jaara mi nga xam ne dafa dund 33 ans waral lii, nga xam ne fi mu toll nii booy xool turu Soxna Jaara, boo koy dégg da nga jàpp ni ku mage ci at la. Fekk ne li ko lii nii lépp, li ko waral lépp, borom 33 ans rek moo ko waral. Lan nga ci jàngat ci loolu?
Waa da di moom soxna si moom xam ko du yomb, ndax ñun as tuut luñ ci xam taxul sax ñu xam dëgg-dëgg mbir moo nam demee, ndax ñun dañuy waa kër Serigne Saliou, mu digaloon ñu ne ñu bu ñu amee njaboot bu dee jigéen Maam Jaara Buso. Ba tax na man mii di wax ak yow sama taaw Maam Jaara Buso laa ko tuddee. Ba tax na moom dundam loo ci wax lu mu néew néew rek, ni mu doon ni ñuy nettalee ni mu doon tarbiya borom këram, nga xam ni soxna su ne loolu la war sa diggante ak sa borom kër, seede Yàlla.
Baax na, xam naa kon nodd gee tax ñu bàyyi ba nodd gi jàll.
Leen wax ni ngeen wéy di abonné rek. Abonné nag lu yomb la. Bouton bu xonq boobu boo ko bësee rek, maanaam bouton bu xonq bi nga xam ne moom lañ bind abonné, boo ko bësee rek maanaam abonné nga. Boo noppee nga bind, nga bës maanaam bouton maanaam tout les notification. Boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci chaîne bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis. Boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di sem tey partager vidéo yi, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ne moo ñuy may doole.